Di nag génnuk àdduna Halima Gadji. Halima Gadji di woon ak actrice hors pair, ñëpp ràññee ko si petit écran bi. Wax dëgg Yàlla, man moom personnellement, nit la ku ma bëggoon, nit la koo xam ne dama doon sax gis sama bopp ci moom. Donc ñu koy jaale le monde culturel, di ko jaale sa famille, jege ñaaleem yi. Kenn ku ci nekk ci ñun sax mën na ko jaale boppam, ndax ñun ñëpp mi ngi ñu doon rendre service, Thierno.
Waaw, ñuy jaale waat askanu Sénégal yëpp ak waa dëndu Africa, parce que nu ma comprendre daanaka elle avait benn dimension bu planétaire. Soxna Halima Gadji, man nag damaa dégg ñu naan Gadji, ma naan faral di laaj naan kii est-ce que du Gadj li ñu jël naan Gadji. Tey ci suba bi ñu koy tàggee ci rajo bi, ci matinal bi, am samay mbokk Jolof Jolof, rawatina journaliste bu mag boobu tudd Sab Mangaan, xamal na ma nekk suñu mbokk Jolof Jolof la, waa Ngiij la.
Ndeysaan, macha Allah.
Ma xam Ngiij bu baax, daan fa dem, am fa ay wëlëre yu bëri, ñoom Abdou Gaaj, ñoom Abdou Gadj ak vraiment ñu bokkoon classe ay Isma Gadj, parce que man dama jàngee tuuti Linguère, xam nga, te muy sama dëkku maam tam, c'est à 3 à 4 kilomètres de Linguère.
Xam nga ay membre famille.
Ñoom ñangaan Gaaj ñu ngi jokkoo sànq ba tey. Waaw, vraiment ma ko jaale waa Ngiij bu baax, muy dëkk ay nit ñu baax nag Ngiij, dëkk ay jànkatu alxuraan, ay nit ñu yiw, vraiment muy ñu baax a baax, ñu suñu mbokk ñu nekk Ngiij. Donc man Yàlla moo boole ak ñoom. Moo tax donc ci double nu mu tuddati étiquette boobu laay présenté sama condoléance, hormis sénégalais bi ma doon, mais particulièrement ñu bokk dëkku cosaan, ñu bokk dëkku maam, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. D'ailleurs sax am na ci man benn vocal bu ñu ma transféré boo xam ne waaw, waa Ngiij yi ñoom ñoo ko def, di sàkku ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax, parce que su ñun la bokk daal. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, parce que ku jàmbaar la woon ci domaine bi mu nekkoon daal, maanaam vraiment amoon na ci réputation bu baax. Waaw, et puis fi mu bokk la rek, comme ni ma la ko waxee, fu baax la bokk.
Ba noppi elle est partie à la fleur de l'âge, vraiment ñu ngi koy ñaanal mu mottalee ndawam àjjana.
Yàlla amin, amin, amin.
Yàlla teeru ko ci àjjana yi gën a kawee, wax dëgg Yàlla. Alors ñu rek daal di dugg ci waxtaan bi. Premier ministre ma nga Maroc. Ñu bari jàpp ne jafe-jafe yi am ci wàllu final bi, tukkee ci final bi diggante Maroc ak Sénégal, dafay réglé wu, ndaxte daanaka c'est vrai que ñu bari jàpp nañu ne relation diplomatique yi ñu am diggante ñaari réew yi rek moo mën a saafara li nga xam ne moo am jamono ji, ay doomu Sénégal ñu tëj leen Maroc ak yi ni mel. Am nga yaakaar ne premier ministre buy ñëw dina leen indaale?
Waaw, xam nga du mbetteel bu monsieur le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko demee Maroc, parce que xam nga bi ñu koy lim sax, commission mixte boobu yàgg na am, xam nga. Def naa ñu ngi ci 15e xaw ma session. Donc ça veut dire que yàgg na ama. Et puis dans le sillage des relations diplomatiques historiques yi nga xam ne moo ñu lié ak Maroc, parce que relation Maroc Sénégal du n'importe quelle relation, moo tax caaxaan yàqu ko. Donc bu fa premier ministre bi demee, Ousmane Sonko, lu xel mën a jàpp la. Waaw, xëy na nag circonstance bi mu amee la. Waaw, loolu dinañ ciy ñëw tuuti, mais rek pour camper waat décor bi rek, il faut ñu jàpp ne Maroc soxla nañu, ñun tam soxla nañ ko. Mais sax boo xoolee ci plan économique, ñun dafa am lu bëri lu ñu waroon def, Maroc mi ngi koy def te defuñ ko nag. Lu bëri loo xam ne ñun dañ ci war a roy Maroc pour vraiment avancer suñu réew mi. Mais jàppal ne rek Maroc, xam nga ñoom dañuy jàppale seen frontière mu ngi yem fleuve Sénégal, bu ñu naan la Grand Maroc. Xam nga dossier, dégg nga dossier bu mel ni Sahara bi ñu xëccoo. Histoire bi dafay gudd, moo tax dama ci mën a ñëw bu baax nii. Mais jàppal ne rek tey am na benn wàll boo xam ne bii nii ñu ngi koy xëccoo. Wàll boobee nag eggoon na ba daanaka jëlaan tey Mauritanie. Moo tax ñoom dañuy jàpp ne seen frontière mi ngi yem fleuve Sénégal, foofu la yemoon. Donc xam nga boo xoolee dafa am lu ñu naan discours du trône, mooy pour wane ne ñoom Sahara ci Grand Maroc boobu la bokk. Chaque at depuis ay 1975 dañuy def benn discours bu buur bi di def du trône pour marquer la marocanité du Sahara en 2016. Pourquoi 2016? Parce que Maroc dafa génnoon Organisation de l'Unité africaine en 1984 ndax dossier Sahara boobu justement. Mu bëggoon adhérer Communauté économique européenne, mu tuddal CE, mu jëndoon Union européenne. Bi mu jéemee ba sonn nag la bëgg a dellusiwaat Union africaine. Donc xam nga OUA tudd na Union africaine depuis lors. Moo tax mu defee ko ci Dakar, parce que loolu dafa am benn double impact. Day marqué na, xam nga booy adhérer souvent même ay Union africaine yi, ku nekk da ngay bokk benn zone. Ay mais Maroc moom dafa jàpp ne am na wàll ci Afrique de l'Ouest. Bul fàtte ne am nañ benn projet sax d'adhésion à la CEDEAO, parce que Maroc donc historiquement autant dafay nekk Afrique du Nord, autant dafay bokk ci Afrique de l'Ouest. Moo tax symboliquement en 2016 discours boobu bi ko buur bi di def, da ko fekk fii Dakar, te bu tombeek ñi dugaat Union africaine. Mais loolu c'est pour le côté symbolique, c'est pour le côté historique.
C'est pour les côtés économique kuy politique, mais dafa benn volet économique, parce que fii dañ fi am intérêt. Ñoom Maroc tey, li ñu naan pays émergent dëgg-dëgg, Maroc dafa nekk ci tànku émergence. Te kon nag il faut que mu yaatal langam, jëm a wut ay débouchés yu bëree bëri. Donc Sénégal bi, lu mel ne ay Côte d'Ivoire, dafa nekk ay débouchés yu mag ci moom, surtout que Sénégal da koy permettre mu toucher, mu def ko un hub de projection de ses investissements dans le reste de l'Afrique. Donc ñoom dañoo am intérêt et puis dañ koy def stratégiquement nag quoi. Moo tax mais dañu leen war a roy, dañoo war a roy ci Maroc, parce que ay conquérants lañ ñoom. Et Maroc dafa mës a doon conquérant. Gis nga empire ottoman dafa contrôler tous les pays d'Afrique du Nord ba mu des Maroc. Moo tax ñoom dañoo yàgg nekk conquérant. Xam ni ñu koy defee. Ba ñëwee ci réew, li ñuy jëkk a contrôler mooy banques yi. Tey ñu ñëw suñu banques yi mag yëpp, xam nga jën gis nga ndànk la ñuy dem di avancer ndànk-ndànk. Vers 2005 2006 ñu commencé di monter. Tey nangu nañ secteur bancaire bi ci moment boo xam ne français yi fi nekkoon ñu ngi dem ñu leen di déjjati. Après banque, boo nee banque di nga tudd lan? Assurance. Ñu ñëw di nangu secteur assurance bi. Ñu ngi ci mine yi. Boo demee fii nii ci est dëkk bi tey, am na benn société bu mag Managem, am na lien sax ak le roi du Maroc, parce que dañuy jàpp ne c'est une société royale di yëngatu ci mine yi. Donc ci affaire ndox mi am nañ ak ñoom partenariat. Xam nga tey Bassirou Diomaye Faye mi ngi wàllu ndox mi. Donc boo xoolee ñoom tey actuellement nii, ils sont en train de conquérir des parts de marché très importantes dans notre pays. Cela se fait au détriment de notre privé national, mais bu ñu amul fula, suñu problème la. De toute façon, en 2017, feu Mansour Kama.
Papa.
Voilà, sa papa, suñu papa, parce que doomu bokk na ci Pikine Xurunaar. Man doomu Xurunaar laa, fa laa juddoo. Waaw, yow bu ñu waxtaanee après dinañ fañ ndeke am nañ bokk quoi.
Dinañ gisante maag yow.
Léegi may Mansour Kama, le secteur privé leen Macky Sall di recevoir, kii jiite ko Mansour Kama, suñu papa, Yàlla ko Yàlla yërëm, mu fàttali Macky Sall, faire remarquer ko ne actuellement nii Marocains yi ñi ngi nangu pan yu bëri ci suñu économie. Lu bëree bëri ñu ngi ko doon nangu boobu noonu. Donc mooy kon dynamique bi ma la wax ni, mais bu leen neexee, ah, parce que ku nekk li bàyyi doon wax, dama am samay fulli ba pare di la wutal say fulli bopp. Ñoom seen fulla daal. Léegi donc ñu xam ne bi fa premier ministre bi dem daal, ñoom dem na dëkk boo xam ne dëkk bu soxla Sénégal la. Kon bu fa eggee war na mën a négocier intérêt Sénégal.
Mu nekk gagnant gagnant.
Waaw, tey ci wàllu ndox mi, comme ni ma la ko waxee, ñoom mën nañu permettre lu bëree bëri, parce que dañ ci avancé comme ñun ñoo sàggan ba avancé mu ci affaire technologie. Ñu ciy liggéey ak ñoom affaire énergie renouvelable. Maroc tey modèle la ci tey, parce que xam nga courant bi ngay gis nii dafa cher, ah, ba pare jafee jot, ba pare est-ce que du luy disparaître? Tey dañoo nekk ci transition énergétique. Foofu Maroc def na fa ay jéego maam en terme de transfert de savoir, transfert de compétences, ci côté formation. Lu bëri mën nañu ko am ci Marocains yi. Mais ci agriculture, y a les directives royales sur l'agriculture. Boo demee Maroc, buur bi dafa édicté ay conditions yoo xam ne nii pour mbay mi dox. Xoolal Maroc, ñun ñoo ko gën fuuf ay conditions pour développer mbay, parce que lu ci ëpp, xam nga ñu naan le pays des Atlas, lu ci bëri ay genre montagne la, foofu neexul bay. Mais pourtant ñoom développé nañ fa agriculture boo xam ne seeni produit di ko fi dugal foofu tamit, muy rey suñuy produit ba tey. Mais bu ñu defee ak ñoom lëkkaloo ci transfert de compétence, war nañu mën a am xam-xam bu bëri boo xam ne dañ koy jëlee ci ñoom. Bon, mais nag tout est que daal, comme ni ma la ko waxee nag, relation historique yooyu nag, depuis Mohamed V wala lu ko jiitu sax, parce que boo xoolee fii au plan culturel, tarixa Tijaan xëy na nu mu tuddati ren ya mi ngi jugee foofee ca Maroc. Ku tudd Tijaan tudd Fes. Tey boo xoolee, kenn xamul ñaata Tijaan ñoo nekk ci monde entier, à travers Tivaouane, à travers Medina Baye, ba ci Nigéria.